Jërë ngeen jëf, mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ñuy topp fii si Mbacke Bari. Niñ koy waxee rek, booba ba léegi ñoo ngi si bis bi nga xamante ni mi ngi am fii si Mbacke Bari. Kii nga xamante ni mooy Abbas Fall, waaw, kii di Abbas Fall moo teew si noonu. Abbas Fall di buuru Alhaji Sa Ndiogu Mbeng, moom moo toog ni si wetu Serigne Cheikh Thioro Mbacke. Gars yi nag nee nañ ma del wax Sidina Abbas Fall. Waaw, nee na bul waxati Abbas, nañuy wax Sidina Abbas. Sidina Abbas, lu waral teewaay bi fii?
Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal suñuy sëriñ, di sant Sëriñ Touba bu baax. Suñu teewaay fii du dara lu dul ñëw fekke màggalu Bari gi nga xam ne suñu maam di suñu wayjuru Serigne Cheikh Thioro Mbacké, ñoom ñu di ko perpétuer. Amuñu lu dul déplacé wu pour ñëw. Li tax ñu ñëw nag, kii moo ko gën a waral, ndax dañoo bokk njaboot politique, mais mu mel ci noo xam ne maa ngi ko koy dee léegi. Nee naa ko parti bi buñ ci wan ni ñaar ñu bëgg Pastef, bëgg le président Ousmane Sonko, bëgg projet bi, taxawal son excellence monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, buñ ci compté ñaar, moom mii du ci génn. Moom Cheikh Thioro du ci génn. Dafa am loo xam ne kenn da ko wax ci micro, mais kii jàmbaaru projet bi, ku bëgg Sénégal, ku bëgg Touba, parce que li muy xeex, xeexu ko pour jëmmam bii. Man xam naa ne xeexu ko pour jëmmam bii. Li muy xeex Sénégal tax mu xeex ak Touba gii. Te ku ñëw Bari mu ngi soppeeku, te incha Allah kanam la jëm. Ñëwoon nañ fi daaw, xëy na boobu ñu ngi doon soog a jël pouvoir bi, mu am lu tuut luñ fekkoon, waaye incha Allah Mbacke Bari dina romb li. Buñ koy def nag, defuñu ko pour moom, parce que am nga président Ousmane Sonko dafa am lu am solo lu mu wax. Mu ne du caagee ni nit bokku leen parti rek da nga koy xeex ba xeex waa gox ba mu dëkkal yëpp. Loolu wax na ko, xam nga fekk moom mu koy wax. D'accordul ci loolu, nee na c'est pas parce que tey Cheikh Thioro mi ànduñu rek que fa mu dëkk du ma fa def dara, déedéet. Parce que fa mu dëkk am na ñu fa ànd ak ñun, am na ñu fa ànd ak ñun. Ñun nag nekkuñ ci loolu. Ñun fépp fu doomu aadama nekk ci parti bi ci Sénégal, xeexal sa réew, incha Allah population ya nga xam ne ñoo taxoon xëy ngay xeex daañu gis njëriñ. Te loolu suñu teewaay fii. May seedeel Sénégal yëpp, di ko seedeel ay mbokkam, di ko seedeel waa Touba yëpp ne kii gor la, Cheikh Thioro bu baax la, Cheikh Thioro ku bëgg Sénégal la. Mënu woon noonu sax bañ a wax, parce que suñu grand frère bu waxee rek daanaka man omu la, mais kii sama digganteeg moom cofeel moo am suñu diggante. Du affaire sax kii, cofeel moo am suñu diggante ñun ñaar. Mu am lu bëri loo xam ne maa ngi moom dañ ko liggéey ci parti bi. Dafa am loo xam ne kenn du ko wax, mais cofeel moo dox sama diggante ak moom. Du leneen lu dul loolu, cofeel moo ëpp fuuf leneen lu dox sama diggante ak moom. Di ko ñaanal nag Yàlla taxaw ko, Yàlla sàmm ko. Di ko wax ne ko yow Cheikh Thioro, loo dugg tey 8 heures, 8 heures 1 minute ñu ngi ci. Loo génn tey 8 heures 1 minute, 8 heures 1 minute ñu génn ci. Damay wax nag dama am fu ma ko teg, te duma ko wax ci biir ci kanam mbooloo. Di ko sant, di ko gërëm, di sant ñëpp vraiment, di kontaan suñu teewaay fii. En tout cas daal ñu ngi noonu.
Waaw, yow moom, yow moom ma wax ci yow.
Waaw.
Yàlla lañ lay bàyyi.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Mi waaw, moom bi ngay témoignage léegi ci moom di ko tudd, moom nekku fi woon. Waaw, bi muy témoignage digganteem ak Ousmane, yow mii tudd na la nii si téléphone am la ko Ousmane woowee. Kon jege woo sa digganteeg Ousmane ak it li ñuy wax, yow doonoo ab kiyam ak yooyu, mais da nga koy tërbiya si politique. Loolu mooy li wër Abbas. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf. Maa leen di sant di leen gërëm. Yow aussi ñu ngi lay sant di la gërëm, di sant ñi fi teew ñëpp. Li suñu président wax, muy président parti bi ak suñu président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu dégg ko bu baax. Lii dafa am solo, fësal liggéey bi nga xam ne moom la gouvernement bi di liggéey dafa am solo. Fii ñi fi nekk amul kenn kuñ ci jox 15, amul, amul. Seen cofeel si ñun sax ñun Mooy cofeel bi ñu am rek ci président Ousmane Sonko. Ñun ñëpp ci moom lañ dépendre. Parce que xam naa ne ñoom li ñuy bëgg-bëgg tey, bu ñu gisoon ñu teggi yoon, defe naa dootuñ ñu toppati. Te loolu moom moo am solo. Di leen sant ñu continuer ci liggéey bi, fësal liggéey bi. Nañu fësal liggéey bi nga xam ne moom la gouvernement bi di def, parce que liñ fi def bari na lool lool lool, te incha Allah yàggatul, léegi léegi di ngeen ci teg seen bët. Waaw, loolu rek moo am solo. Te loolu nag su ngeen ci nekkee, fu ngeen ñu soxlaa, incha Allah dinañ ñëw. Man ma wax ci sa micro yow, wala ma wax ci micro la ñu nii wala ñeneen, moo ma gënal dem sax ci télé yi gën a mag di fa wax, parce que ñii ñoom ñooy fësal liggéeyu projet bi. Ñun ñii la ñu amel njukkal, te ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci liggéey bi, di leen ñaan ngeen gën ko yokk, wanal leen liggéey bi nga xam ni moom la gouvernement bi def. Loolu rek moo am solo, incha Allah. Jërëjëf. Ah, da ngeen di fay lempo nag. Lempo bi moom ñëpp la moom. Lempo bi ñëpp la. Na kenn ku ne làmb sa poos def ci. Xam nga lu tax mu am njariñ? Gars yi sax ñu ngi yàq liggéey bi, mais li tax mu am njariñ mooy dañoo woote ne dañoo bëgg moom suñu bopp. Mënuñoo moom suñu bopp nag ba pare di jéggaani leneen feneen. Tey làmmiñu mu yow ku ci génne sa dërëm def ko ci projet bi, bu ëllëgee bu la neexee nga taxaw ci mbedd mi ne sama xaalis dama ko cee def, nañ ma defaral tali fii. Parce que loolu moo am ci dëkk yëpp. Dëkk yi nit ñi dañuy fay impôt de, waaye état sañul def leneen lu dul ñu jël seen alal def ko ci fañ koy. Donc nañu jël suñu alal parce que day dellusiwaat ci ñun. Feeñal na fay de. Ah, ñu ngi fay. Nañ fay de.
Baye Assane dafay, Baye Assane moom fay impôt.
Non, solution moom.
Fay impôt de.
Non, solution sama waay. Ah, day fay.
Maa ngi nërëm. Gars yi nee nañ sama nërëm ji seen xel tey na si, waaye Abdou Khoudoss nee na sama nërëm gi seen xel tey na si. Kon mi ngi noonu, sant nañ leen bu baax, gërëm leen.